Donte fii ci Sénégal nag moom dégg nañ fi lu gën a rëy maa jur Yàlla, mooy maa bind Yàlla. Am na ko bind Yàlla. Waaw, dégg nañ fi ñu ne diw moo bind Yàlla. Xam nga bind gën a garaaw jur. Mën ngaa jur doom mais bind mënoo bind doom ji. Sa doom yaa ko jur waaye bindoo ko. Kenn moo weesu jur ga ne moom bind moom la wax. Kon kaburat kalimatan taxruju min afwahim in yaquluuna illa kasiba. Kaburat moo tax Sénégal li ñu fiy dégg ci bokkaale.
Bismillah, barki borom Touba. Quatrième épisode. Kon noggatu Baye Khalil Lo pas méchant mi nga xam ne mer ngemb la li Serigne Touba indi jàngale ko doyatu ko, mu dem di topp ay jàngaley naar. Tey ma ngi dal ci waa kër ñooñu, nee na daa am ku ne diw moo bind Yàlla, te moom li ko waroon mooy kafaara weddi gi mu fi weddi woon Yàlla, weddi ko yónnent bi, weddi ko saxaaba yi, weddi ko salafu saalix. Ndax Yàlla suñ borom bu diglee ne topp leen, wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen toppee yónnent bi da ngeen jub, moom mu ne amul kenn ku ñu war a topp.
Yàlla amul fenn fu muy wax ne toppal nit. Même yonente bi atiyow rasul la, atiyow Muhammad sax gisoo ko, atiyow Muhammad, atiyow rasul lañ, risaala bi lañ ko toppee.
Xam nga kooku weddi na Yàlla. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mu ne amul kenn ku ñu war a topp. Yaa abati inni xad jaani min al ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyan, mu ne amul kenn ku ñu war a topp. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan, mu ne amul kenn ku ñu war a topp. Ba ma ko toppoon fii aaya yi du jeex. Wa laqad qaala lahum haarun min qablu yaa qawmi innama futintum bihi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa atiu amri, mu ne amul kenn ku ñu war a topp. Kon weddi na Yàlla. Yonent bi ne usikum bi taqwallahi wa sam'i wa taati, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp ndigal ak dégg ndigal. Moom mu ne waruñoo topp kenn. Seydina Aboubacar bi mu toogee xalifa daan ne atiuni ma ataxtu laaha fiikum, topp leen ma feeg maa ngi topp Yàlla seen biir, mu ne waruñoo topp kenn. Kon moom weddi na waa lislaam bi yëpp. Loolu da nga ko waroon a kafaara. Léegi nag li mu wax ci ki ne diw moo bind Yàlla, loolu da nga ko waroon a defal iqaamatul xujja ba xam ndax da koo fas. Bu ko fasee génn na ci diine ji, bu dee fasu ko nag ci xaal la ko wax, Yàlla du ko ci topp. Loolu seen sëriñ moo ko wax, Ibnu Taymiya. Avant may ñëw ci xadis bi yónnent bi wax lu mel noonu ci Saxiixu Muslim, boo demee volume 10 ci Majmuul Fatawa page 350, Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa wax maay Yàlla te du ci am bàkkaar. Ñu dem xool loolu. Kon boo ñëwee ci page 350 bi muy wax ci wàllu xaal yi, ñu ne ko xanaa saxaaba yi ñoom xamuñ woon xaal yooyu? Mu ne wa ama saxaabatu, bu dee saxaaba yi, fa inna xaalahum kaana akmala min an yakuna fihim majnunun aw masxuqun. Nee na ñoom seen xaal moo gënoon a mat, moo tax du leen yóbbee ñu mel ni ku dof wala ku daanu xëm. Daa di wax nag ñooñu di am xaal, wa min haulaayi aydan, ci ñooñu ba tey, man galaba alayhi zikrullahi wa tawxidu lahu, ñoo xam ne nii li leen noot mooy zikkar, di tudd Yàlla ak di ko wéetal, wal mahabbatu, xatta xaaba bil mazkuri al mashhudi al mahbubi al mahbudi, ba fàddu ci tudd yooyu ñuy tudd Yàlla ak di ko teewlu ak bëgg giñ ko bëgg ak jaamu yiñ koy jaamu, amma siwaahu, ba gisatuñ dara, Yàlla rek a fi ne. Kama yaxsulu li ba'di al aashiqina fi ghaybatihi bi masuqihi amma siwaahu. Gis nga exemple yi muy jël moom. Mu ne fa yaqulu ahaduhum fi hadihi al xaali, kenn ci ñoom xaal bi da koy yóbbee mu ne ana al xaq, man maay Yàlla, la ilaha illallah. Lii seen sëriñ a ko wax. Aw subhaani, wala tudd naa sama sell, au lieu nga naan subhanallah, yow léegi yow la ñuy zikkar. Aw maa fil jubbati illallah, wala sama biir mbub mi Yàllaa ci ne, te yow yaa nekk sa mbub mi kat, kon yaay Yàlla. Wa minhum, am na ci ñoom ba tey ñooñu nekk ci xaal, man galaba alayhi xaalu rajaa wa rahmati, koo xam ne nii xaalu rajaa ak rahma moo ko noot. Xam nga xaal yi xamu leen ko, ndax yéen sufiyanke yi ñooy xam yii, parce que yéen doxu leen jëm ci Yàlla, da ngeen di tooñ nit ñi rek ak di gaaruwaale ak di jëw. Xataa qaala, ba mu wax ci xaal boobu, absutu sajaadati ala jahannama, man sama sajaada danaa ko lal fa ñuy wax jahannama. Kon weddi na ne jahannama amut, parce que jahannama moom ko fa lal sa sajaada dootoo ko dolli. Fa man qaala hada fi xaali zawali aqlihi bi xaysu yakunu ka sakkaraani awil mulahi wa kaana sababu allazi awjaba dhalika gayra manhiyin anhu shar'an fala isma alayhi, du ci am bàkkaar. Nee na ku wax lii ci xaal boo xam ne nii dalaa yóbbee nga mel ni ku màndi wala ku tàqali koog sa sago, te bi nga koy def xaal boobu jëlee woo ko ci ay lu ay mooy Yàlla yu ñuy tere, maanaam yu mel ni ay tux wala naan sàngara, waaye da nga koo jëlee ci ay zikkar comme ni mu ko doon waxee fii ak ti wéetal suñ borom. Nee na doo ci am bàkkaar. Léegi ñaara mën a am, ngeen dogal kooku ngànt, jàpp ne kon ci xaal bii la ko def ci seenu rafet njort, bu doon ay jullit ñu rafet njort ngeen. Waaye bu dee kon yéen da ngeen a yàkkamtee jiiñ nit ki bokkaale Yàlla, defalu leen ko iqaamatul xujja, du ngeen ko dogal ngànt, kon yéen du ngeen nit ñu baax. Lu tax wahaabi su bon soxor yàkkamti yóbbu nit safara, yàkkamti yóbbu nit def ko yéefar wala def ko bokkaalekat? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen yóbbu ci Sahihu Muslim, nit wax ne Yàlla yaay sama jaam, man maay sa boroom, yonent bi ne dafa juum.
Kon ñu dem ci xadis bi. Kon maa ngi ci Saxiixu Muslim, boo ca demee ci xadis 2747, ñu jëlee ci Anas Ibnu Malik, qaala, mu ne qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Allahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi hina yatuubu ilayhi. Yàlla moo gën a tar mbégte ci tuubug jaam bi waxtu wum ko tuubalee ci koo xam ne nii min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardi falatin, koo xam ne dafa nekkoon ci kaw ak waruwaayam, nekk ci digg désert bi, fan falatan minhu wa alayha taamuhu wa sharaabuhu, loola daat koy rëcc waruwaayam gi, te loola la mu waroon a lekk ak la mu war a naan lépp ma ngi ca waruwaayam nga, moo xam giléem la, moo xam aw fas la mu waroon. Fa aysa minha, bam naagu ci moom ne dootu ko gisati. Fa ata shajaratan fa tajaxa fi zilliha xat aysa min rahilatihi, mu daal di ñëw ba ci taatu garab, daal cay tëdd moom, daal di naagu ne moom day dee rek, comme que mu ngi ci digg désert bi te la mu waroon a dundee lépp ma ngi ca waruwaay ga dem na. Fa bayna huwa kadhalika ida huwa biha qaimatan hindahu. Nee na bi mu nekkee ci situation boobu rek, waruwaay ga daal di ñëwaat taxaw ci wetam. Fa axaza bi xitaamiha, mu daal di jàpp ci buum gi, ci laab gi. Summa qaala min shiddatil faraxi, mu daal di wax ci taraayu mbégte googu mu bég, moom yaakaaroon na ne day dee, naagu woon na, Yàlla indilaat ko ko. Mu daal di ne: Allahuma, yow Yàlla, anta abdi, yow yaay sama jaam. Yàlla lay waxal de. Wa ana rabbuka, man maay sa borom. Moom dane Yàlla man maa la moom, yaay sama jaam, man maa yow maay sa borom. Te lii waxi bokkaale la, waxi yéefar la. Ndax yonent bi da ko cee condamné? Déedéet, dane axtaa, dafa juum, min shiddatil faraxi, ci taraayu mbégte googu. Lu tax du ngeen roy yonent bi ci di dogal nit ngànt? Nit bu waxee dara ngeen ne ah, xëy na da ko wax ci njuumte, te man loolu laa jàpp ne moom la wax, ndax gisaat nañ ko ci muy kennal suñ borom di wax ne maamam jooju wala sëriñam wala kooku noonu jaamub Yàlla la. Lu tax ngeen ji nit ki gaaw a yóbbu nit def ko bokkaale kat te du ngeen ko defal iqaamatul xujja bam leer na la lii mu wax da koo fas? Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis bon, soxor, iñaan, mer ngembu. Kon quatrième épisode noggatu Baye Khalil Lo. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lii ak laaya biir la boo xam ne dafa jóge ci menn mbokk jëm ci menn mbokkam, muy Oustaz Omar Sall hafizahullah. Muy laaya biir goo xam ne lim ëmb mooy aw yiiw bu baree baree bari. Dañoo nemmeeku ne fan yi daal, wala bokk sax xëy na xaw naa yàgg, wees na fan yi, oustaz boobu dafa bari lool lu muy taxaw ci minbar yi ci suuru ajuma yi, loolu muy def di ko tudde xutba. Donte man nag du ma ko tudde xutba, ndax xutba moom ku ne xam na ne ak jaamu Yàlla la. Xutba ku ne xam na ne dafa am ay charte yu ci daje ba tax moo nekk xutba. Maanaam méthode boobu muy def wala boog comédie boobu muy def ci kaw minbar bi chaque aljumaa di ko jàppe xutba, aw nit toog di ko diglu, loolu ci lañ ko bëgg a joyal sunu laay biir jëme ko ci loola. Oustaz, xëy na liñ lay wax yaa ñu ko gën a xam, waaye ñu fàttali la rek ne la xutba dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool ci julli gi, ba tax nee nañu mooy taxaw taxawaayu yaar rakkaay, boo ko bàyyee yow sa julli baaxut. Am solo bu mu am solo moo tax obligatoire la ci toog ñu ne ko far foofu si da ngay diglu. Isaa xulta li saaxibika wal imaamu yaxtub, ne ko unsut wala uskut faqad laxawta. Maanaam jamono ji imaam di xutba, boo waxee ki dend ak yow ne ko noppil, yonent bi nee na yaa ngi ci ay caaxaan. Maanaam dañoo bëgg nga ne tekk di ko diglu, ndax wa idaa quri'a alquraanu fastami'u lahu wa ansitu. Moo tax foofu yow mi nga xam ne yaa toog, kooku sañoo wax. Waaw, lan moo tax ñu diglu la? Ndax dañu laa digluloo benn waay boo xam day taxaw ci commune bari naan am na dëkk sàngam, ba ma fa demee wax nañ ma nangam, benn waay damaa woo téléphone ne ma dama lay am waaye Wave 1 franc, wala boog nekk ci kaw min bari naan damay faj maanaam feebar yëpp. Ndax loolu lañ la digluloo? Déedéet, digluwoo loolu, waaye li ñu la digluloo mooy ak waar boo xam ne mën naa am mu jóge ci aji xutba ji jëm ci yow, pas net nekk fa di nettali ay cas yoo xam ne yaa ko dundoon. Sama doom mokkal na si alxuraan ci 16 mois, sans yooyu léeb yooyu nga xam ne daanaka laa yusminu wala yughni min juu, nga koy nettali ci kaw minbar bi. Oustaz, kenn waxu la ne la bu nettali say cas, déedéet. Yow anta xor, maanaam am nga liberté ci nettali cas yi nga xam ne yaa ko dund, mais nag naka nga koy nettalee? Bu dee ba mënut a ñàkk, ñu ngi lay ñaan ngay def chaque mois nga jàpp benn jour boo xam ne comme da ngay def conférence de presse, wax cas yi nga xam ne dund nga ko, gars yi neen la nangam ak lan nga leen tontu. Bañ a bàyyi ba ñëw ci kaw minbar bi nga xam ne foofu ak jaamu Yàlla moo la fa indi, Aw nit ñëw toog ngir di la déglu ngir nga waar leen, nga nekk fa di lépp. Loolu moom ñu ngi la koy ñaan di la ko dagaan, te xam naa yaa ñu ko gën a xam, waaye loolu moom bokkul ci diine, bokkul ci li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Te bu ñuy wax xutba dafa am ay charte, ay surut yoo xam ne ñoo ko composé ba mu tax mu mën a wér. Surut yooyu bu ca manqué rek, jàppal na sa xutba googu moom sa xutba wérut. Ba ca njëkk nag mooy na nekk ak wa'd, ak waare, Yàlla nee na, yonente bi nee na, boobu mooy bi ci jiitu. Bu ñaareel ba tamit, donte nañ ko def ci arabe ak wolof, loolu xëy na ay détails la, mais daal waare gi daal lu ci mënta ñàkk la moom. Ala kullin, waare gi lu ci mënta ñàkk la, bañ faa nekk di comédie yooyu noonu, wala boog li nga war a comédie nga bàyyi ba ca kii ba am nu tudd, boo woote conférence de presse comédie ko fa, wala sa tafsir boobu ngay def nga dolli ko ci, ndax tafsir moom sart yi gaar xutba gaaru ko. Waaw kay, xam naa loolu lañ doon laaj rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.